Yow mi defoon xaatimul anbiyaa'i, yaa dellu def xaatimul awliyaa'i, yaa yónni woon Muhammadul Makkiyu, dellu yabal Muhammadul Mbakkiyu. Kële defar Quraysh nag Adnaani, kile defar Bilaani ak Soodaani, kële ma yoon yoneen ya seen kéemaan ya, kile defal xawtu yi seen xarbaax ya, kële yoroon Tayba te booleeg Makka, kile yoroon Tuuba yoraale Mbakke, kële taxaw ba xaw lu toolab sunna, kile fi ñëw bayaat lu toolab sunna, kële rañaane Makka jëm Madina, kile rañaane Mbakke jëm ci diina, kële waroon ci alburaax jëm asamaaw, kile waroon ci gaal yi noon yi di ko laaw, kële rayub noonam Abo Jaal Badar, kii tuubalub noonam te bocciwul gobar, kële fi wàcce alquran bil wahyi, kile ko bindul wadal kaamil yi, kële nu ràññeel lu araam akuk cibeel, kile fi ñëw bay araam bay cibeel, kële fi daa hadis xamal nu Yàlla, kile fi ñëw taalif xamal nu yilla. Billahi kookaay xayrul anbiyaa, wallahi kii mooy xayrul awliyaa. Maa ngi dagaan sëriñ bi ndax mu may ma ci dara jaam lu tax ku nekk xam ma, ngir mën na ma defal ngërëm te ful ma, te mën na ma layal ba Yàlla fal ma, te bu ko neexoon mu defal ma xar ba wax borom Tuuba su ma bonee it am ko doy naag baax, te bu ko neexoon mu defal ma bayre ma siiwa siiw ba mel ni Mamad Kayre, te bu ko neexoon tey ma raw Mbay Jaxate, ngir moo ko jox lam ame moo may joxati. Kenn mënu laa kañ yow sa géej du naxati. Sang bi lu ne waxoon nañ ko te maa ngi waxati. Yow mi janoog sang bi waay laa jal ma caabi ya xej ya yoroon jébbal ma. Seetal li gën ci man te far yërëm ma, te bul ma nattu bul ma rey raaf ma. Sëriñ bi waman ma maaw ca ngir ma, ngir gumbala jiite ma wan ma buur ba. Te pakk bu may bëgg a fel buddil ma, te bunt buñ may bëgg a xañ dajjil ma. Gunge ma jiite ma bon ma pey ba, te lapp too ma fa xamal ma buur ba. Wanale ma xej ya jox ma mbir ma, tijjil ma ndamb ya ma janloog mbër ma. Te may ma kartan te yoral ma mbóot ma, te bu ma yàqu laa balal ma mbóot ma. Borom Tuuba fegal ma nattu yi, fegal ma moy yi, xamal ma atte yi te may ma may ya. Takkal ma ndomba ya ma fam dëggam ya, takkal ma morsa ya ma am ngërëm ya. Borom jumaa ji tekkil mi daayi gaaya wey, takkal ma lu ma tere tekki fi yow tekkil ma. Summil ma manto yi fi gën solal ma, te li nga leen ma sa nëbbit sullil ma. Xamal ma xam-xam bi fi yow jàngal ma sang bi, te lu ma def bu deg moo it jéggal ma. Wubbil ma wunt ya ma wéy tijjil ma, te bépp bunt bu ma dox tëjal ma. Te bërekat bu may la jël jàggil ma, njàmbe kane bu ne nërëm bay bëgg a jóg joggil ma. Te mbër mu may bëgg a rañaan jattal ma, yokkal ma saafan wi mu wéy fénqal ma. Loo notaloon sa gaaya wéy nottil ma, borom jumaa ji loo nëraloon gaa yi fi des sottil ma. Sëriñ bi ngir Yàlla sarax musal ma, te bul ma comp jeexaloo naddil ma. Sareeju neex ja tee nga far ma reewal, wan ma sa xar kanam bi far ma muñal. Sareeju neex ja tee nga far ma reewal, wan ma sa xar kanam bi far ma muñal. Foo jublu Yàlla jublu foofa mbër ma, foo dëddu Yàlla sotti foofa mbir ma. Nangul sama liggéey fobal nangul ma, joxal ma yonnen ba mu jox ko mbër ma. Su ma nëxee tànqal sa ndox mi jar ma, te taasu may bëgg a defee nu jër ma. Ndegam dama xondooñ nga far nandal ma, sa dex gi dey til tee nga far mandal ma. Ndegam dama ayib nga far defar ma, sëriñ bi ndegam dama tooñ tee nga lay te farle ma. Awoka da daa layal.
Ku rey sàndarma borom Tuuba, kon mën nga ma musal ci ab tàndarma. Taxawlu naa, yaa xam la gën, nattal ma lu ma wax ak lu ma waxul, defal ma. Alkalkalul yawma minni saara mahjuba tarhan li taw di qiili ahmadan jóoba. Ilaa baaw xaaba xatta zaara zaboodin falam yasay la dayna xawlu mahjuba. Lakin nalimtu bi anna Allaha malikin naamate yurid qaada amrin kaana mahjuba. Faablo ya ilahi nayla matlabi waftan lo kulla babin kaana mahjuba. Yooye bayit la defoon jox bàyyi Ahmadu mi dikkoon fi njaarim te soppoon daam tay ak booba. Rabbi bi jaayil Mustafa wa man durit salaaw baadin xuruji min darit. Bamba ko wax Alaaji Maajoor Siise, ñaani maas kamara duñ ko Siise. Déglul ma wax laati xibaari gànnaar, gannaaw xibaari Dagana ak Ndar fa mu jaar. Seex Bamba moom gaaw la gonte Dagana, dugg ca gaali ndox ya jàllaag na. Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal boole na kook ay saadix fan ya mu am Dagana suubul dex. Yow mi di wut ngërëmal buur Yàlla ndax gisuloo Seex Bamba jàmbaar ji tax ñu nekk axraaru. Ki woote woon màggal gi fii Tuuba ba ñépp di fëx, jàmbaari Seex Ibra Faal sangub borom daaru. Moo kennaloon Yàlla gëm yonnen ba mooy kawa yoon xal bi loo fi ita bil jismi takraaru. Sellam ga semmal na seelub noon ya sëlsëli woon ngir suul ko mësta tawat te mësta bakkaaru. Budul woon ak moom ku gëm bur Yàlla doo ko fesal mbaa doo ko gëm moo ni woon Yàlla di qaxaaru. Tawhiid ju jar wax dëggantaan Bamba rekk a ko am ngir luñ ko def weddiwul te woon na xamaaru. Jam nañ ko ay rabbu, gas nañ suul ko, dóor ko fetal, xiifal ko ay fani fan teewul di sakkaaru. Tubaab yi jël ko dem ak moom jëm Gabon ni c'est bon buy egg faatoo fa ànd ak noon ba makkaaru. Sëñ Bamba jël xalimaam di kañ boroom ba ko moom, xiiful raful jublu rek sangam ba muxtaaru. Allahu akbaru, allahu akbaru, Bambaay waaja waaju ko bañ bañ Yàlla bañ Mustafa bañ gaayi abraaru. A yoona yoo yaa fusoo ñàkkoo xorom ragaloo te bakk woo ndam woo yay ngeen gi abraaru. Yaa mata xam mata gëm yow Bamba yaa mata am waaju la am am na ngeen gi ndam ci lasraaru. Ku fi doylom xelam na ma fëkkal bigam bind ay way ndegam kafa Tuuba lëgëm. Suma baaxee di gor ni bërit fay kobor bind ay way yu ñor di ci lim ay jëfam. Su ma nekkeeb jullit mën a jël ay kayit di ci sàtti bayit dulu dul ay mayam. Kiyetee diine fay kiya docteur di rey bu du koon moom ba tey dunu jaamoo këgëm. Batu bab bi di tër dugg kër yi di wër nara dekkil Badar ku ne daw dem këram. Lagaroon bakkanam gën a yeesal ngëmam joxe lépp ak jëmam ni li ngeen nar du am. Sama mbër du bu ragal tire nañ koy fetal ak i nak yu nu yafal bëgg a jël bakkanam. Sama mbër du bu ragal tire nañ koy fetal ak i nak yu nu yafal bëgg a jël bakkanam. Te taxul fi di wa dem taxuloon koo wedam ci di way yoon nenam dëgëral pas-pasam. Dafa kabbar ci ndox bato nasaraan sëfëx ñu ni tey day mëbëx bile bis mooy bisam. Lambaraan ak Gabon ñoom tukki bee tax ñu ñoŋ ba mu delsee la tong ñane woon ci wetam. Madu Bamba di mbër Jàpp nasaraan si tër te génnewul gobar, lile rek doy na ndam. Madu Bamba di mbër, jàpp nasaraan si tër te génnewul gobar, lile rek doy na ndam. Madu Bamba di mbër, jàpp nasaraan si tër te génnewul gobar, lile rek doy na ndam. Li mu way yoon ne na ma gisaguñ cim kemam, te ëdël dootu am ku ko dab ci waxam, ku ko booleek mbërëm. Bu nu peesee nga xam ni ka daani bañam du ka toogoon këram. Ku ko diŋat torox fii, ku fi lal der ci ndoxum bu ca tabbee soroxum, ñu dëjël ko dëjëm ba fi diiney wañax dëkke bëx bëx di bax ña fi woon gumba tëx, ku ne dàkkub ruqam. Ba mu neexee ñu ñëw bëgg koo féete kaw, ku ne naa maa fi raw di fa gaatub dënam. Mani noppee fi war ndax la da mbër wax ca Ndar, mbind maa ngee du far ku fa dem teg bëtam. Fu fi lëg macce tol fii ca def abu dogal, fu fi jullit di tal julli war koo gërëm. Mani 18 safar moom mi ñu teggil naqar, kon nanu waajal ko ngir ku ca feeñ am ngërëm. Mani 18 safar moom mi ñu teggil naqar, kon nanu waajal ko ngir ku ca feeñ am ngërëm. Barke Borom Tuuba.
Jërëjëf